Gis nga Ndeye Khady Ndiaye la tudd, defe naa lii mu wax démb nga mooy borom réew mi. Loolu président Diomaye du ko réglé. Xam nga lu kan moo koy réglé? Ñaari première dame yi. Li kii wax seen jëkkër ji, suñ ko waxoon suma jëkkër 4 heures 5 heures ma lijjanti ko. Suñu président bii ngeen jël di ko fooye, lu bàyyi wax bëgg a wax wax ko te dara du la sa fekk. Looloo ma jaaxal. Ana justice? Ana justice Sénégal? Président du ay foo, président dafa foor.
Naby Vision.
Jomaay fañ ko teg dafa rëy, te fañ ko teg nag askanu Sénégal war ngeen koo mën a jox cër. Ndax lan mooy président? Xam nga Jomaay, ñun luñ soxla, ñun soxlawuñu saaga yi sénégalais di saaga, wax ju ñaaw ji Azura di wax ak Ndeye Khady Ndiaye ak keneen ak keneen. Ñun soxlawuñu loolu. Xam nga lan lañ soxla? Su fekkee wax ji Ndeye Khady Ndiaye teg dañ ko jël bëgg ko teg fenn ngir làq jafe-jafe réew mi, boo leen ko làqee làq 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 ngir jafe-jafe réew mi, ñun lu Ndeye Khady Ndiaye wax gisuñu ko, dérangé wuñu. Xam nga lan moo ñu sonal ñun askanu Sénégal? Dañoo bëgg ngeen taxaw wax ci réew mi metti, jafe-jafe gi ci réew mi, xiif gi ci réew mi, mar gi ci réew mi, rafle gi ci réew mi, feebar bëgg a faju mënoo faju. Taxaw leen ngeen wax ci. Président Diomaye, yow lañ fal, dimbalil askan gi, yërëmal askan gi. Réew mi bu ñu la ko waxee ak bu ñu la ko waxul, réew mi dañu fatigué. Gis nga fi réew mi toll, lu waay bëgg a wax wax ko. Man defe naa ni tey bu justice taxawoon jël taxaw, képp ku fi taxaw di wax président nakatul noonu, justice faj ko, loolu mooy dëgg. Waaye ñun leen di ñaan suñu doom yi jàng ba am ay diplôme ba tey amuñu fu ñu xëy, ñun loolu lañ leen di demandé. Réew mi nag, man sama kër laa moom, waaye moomuma réew mi. Lal bii ma toog laa moom, waaye moomuma lalu jàmbur yi. Gis nga doomu aadama da ngay respecté sa bopp en tant que jigéen.
Gis ngeen maman Aïda Mbodj, dëgg la, ñëpp ñi ngi wax depuis démb naan waa dem na fee bi ñuy lakkalee demul, loolu lépp dañ leen koy nangul. Mais xam na lan laa mënul comprendre.
Naby Vision.
Ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa demander subvention DER, financement DER, Aïda Mbodj joxul ko financement. Léegi kat mooy Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye daa moom Sénégal, da war a def bi, dafa war a dem DER demander financement, ñu dindi finance demande ya fa nekkoon yëpp teg leen, ñoom ñu xaar ñoom pour ñu jox Ndeye Khady Ndiaye. Pour lan? Au nom de quoi? Au nom de quoi Ndeye Khady Ndiaye dem demander financement DER? Jigéen ñi fa nekk yëpp demande, def demande comme Ndeye Khady Ndiaye, ñu jël demande jigéen yooyu teg ko nële, financé Ndeye Khady Ndiaye. Au nom de quoi? Au nom de quoi? Ba ngeen yéen ñëpp ngeen jël taf Aïda Mbodj naan ko ay Ndeye Khady Ndiaye bu nekkutoon moom projet bi, Ndeye Khady Ndiaye pepp la ci projet bi. May leen ñu jàmm, ñun dañu woote jub jubal jubbanti. Ana ñu joxe seen bakkan? Ana les martyrs? Ana martyrs yi? Gis ngeen parfois da ngeen di bëgg a nekk ay dof, wala parfois yéen yéenay tax ku ñu yàpp yàpp ñu. Du patriote yëpp, mais ñenn ci patriote yéen yéenay tax ñu yàpp ñu. Parce que bu leen amee fit taal seen live naan ay Aïda Mbodj da nga war a financer Ndeye Khady Ndiaye parce que moo xeex lii, moo xeex laa, mais dimbale leen ñu. Ndeye Khady Ndiaye lu mu fa xeex nit ñi xeex nañ ko. Fii bu ñuy wax ko am mérite, ñen tëdd ca ña tëdd ca bàmmeel wa, ñooñu ñoo am mérite. Ndeye Khady Ndiaye sénégalais la comme toutes les sénégalais, xeex ba mu jotee mu xeex comme ñëpp. Kon xale yi xeex, xale yi dee nag, ma ne bu leen ñu yeblu, bu leen tax ñu war a yeb yab ñu. Gis nga Seydina Ousmane sonn na, sonn na ci genre nit yu mel ni yéen. Ay diw dafa war a jox diw parce que xeex na ci projet bi, ay diw dafa war a jox parce que xeex na. D'accord, d'accord nañ, ku am compétence nañ la fal, d'accord nañ, mais d'accord ñu ngeen ne, mais d'accord ñu ngeen ne Ndeye Khady Ndiaye dafa dem déposer DER financement, Aïda Mbodj financé wu ko. Mais attends, lan mooy problème bi?
Naby Vision.
Aïda Mbodj ñëpp xam nañ ne DER la fa ne, ñëpp a ngi koy kaas, d'accord nañ. Ñee leen Aïda Mbodj na nga defal son yi bu defal ko ñëpp. Ku am problème demal nga taxaw pour son yi bu sénégalais la comme tous les sénégalais. Am problème état ñëw taxaw, c'est normal, mais na ko Aïda Mbodj defal ñëpp. Mais d'accord ma ngeen ne Aïda Mbodj dafa war a jël ñi demandé financement yëpp teg leen ne la financé Ndeye Khady Ndiaye parce que Ndeye Khady Ndiaye xeex na ci projet bi. D'accord ma ci loolu. Te yéen defe naa ne ñun patriote yi, Seydina Ousmane dañ ko war a yombalal liggéeyam. Mais ñun patriote yi, ñenn ci patriote yi dof yi rek ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, yor seen làmmiñ di wax, jànguñu, jonguñu, xamuñu lan. C'est que parfois sa xol bi day jeex sax. Yéen yéenay tax ñu lu ñuy wax Seydina Ousmane rek ci ñun la ñuy jaar pour jot Seydina Ousmane. Yërëm leen Seydina Ousmane, nit la. Lii ngeen ko teg attanu ko.
Nekk leen ay nit, bàyyi leen seen yëfi dof yi ngeen def ci réseaux sociaux yi. Ndeye Khady Ndiaye nit la, sénégalais la, xeex ba xeex ñëpp, xale yëpp a xeex. Martyr kuy wax tey mérite, ñooñu ëpp mérite ñu nga tëdd ca barzak. Kon may leen sénégalais yi jàmm li lay war a suuli.
Salaam salaam, ziar naa leen, bàyyi leen si jàmm. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàcc waaye di leen ñaanal jàmm, di ko sàq ci kulkum. Macha Allah, vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi sax tey moo waral sama vidéo bi, parce que démb ba tey maa ngi koy gis, mais tey dama déglu TikTok depuis démb jóge di ba tey de gis ci nga xamante ne mooy waa boor bi taala ko ay live, yenn ci patriote yi yéeg ci live di ko diaboliser, ñi dugg ñi defar seen ay vidéo di jéem a yàq ay waxam. Ni ku nekk dañ leen nangu sa xalaat. Comme man xalaat bi ma am nii, am na ñoo xamante dañ ko nangu, am na ñoo xamante dañ ma ko nangul, parce que tamit ni ku nekk dañ lay nangu sa xalaat.
Naby Vision.
Mais Ndeye Khady Ndiaye daa metti woon trop, jigéen yàq ku sell ki, moom mu ñëw defar ku sell ki. Bu ma nee defar, dëgg la àndeek dëgg la, dëgg la teg, parce que tamit moment boobu noonu Ndeye Khady tegal nañ ko lu ne, passeport diplomatique, ay milliards, ay milliards sax gouvernement Macky Sall jaraloon na leen ko, tega ko kër, tega ko oto, tega ko doomi, passeport diplomatique, tega ko jëkkëram. Mënul jël loolu yépp daxañ wan ginnaaw, ànd ak dëgg, ànd ak dëgg, parce que boobu miinu Ousmane Sonko, xamul Ousmane Sonko, bokkul ak moom dara, dafa ànd ak dëgg rek, wax dëgg rek te Yàlla tax. Moroomam yàq gor, moom mu defar gor. Am na benn côté boo xam ne dama ci ànd ak moom, am na benn côté boo xam ne ànduma ci ak moom, parce que état du caaxaan, président du caaxaan, parce que président Diomaye amul yenn jot yi nga xamante ne day bëgg a jël kenn ku nekk ci moom recevoir la, wala kenn ku nekk ci yow wala téléphone. Non non, man loolu ànduma ci ak yow, mais nag dama ànd ak yow à 100%, parce que nag ba muy meet ñun dañu fay fekk, ñun lépp fi dañu fekk, lépp ñun dañu fay fekk. Man yaay Sëñ Fallou mi, lépp fi la ma fekk, fekk fi sama ay borom patriote. Man bokk naa groupe yoo xam ne jotuma woon dem, dañ far nañ Ndeye Khady Ndiaye tableau yóbbul ko ko, jaajëfal ko, remercier ko. Wóor na Seydina Mohamed. C'est 8 mars ba le passé, chaque 8 mars patriote yëpp dañ naan def délégation dem yóbbu ko tableau yi wala yóbbu ko cadeau, remercier ko, di ko seete ji, di ko nemmee ko. Kon tey di ngeen daan defanteeg moom, kenn ku nekk continuer ko ak sa diggante ak moom, mais pas tey soxlawul tey def ay vidéo di ko saaga, ñuy dugg ci ay panel di ko saaga. Gis sa wax moon na ñaaw sax, yow nga defar wax ja ba mu rafet, wala nga am si gis-gis wax ji ba mu rafet. Bul na teel rek ne damm na, parce que man dama ne carrément am na waxam yoo xamante ne man rafetluwuma ko te ànduma ci ak moom.
Naby Vision.
Mais kuy wax mooy juum, kuy wax mooy def erreur, parce que kenn parfait wul, ñun ñëpp kenn matul. Ngir jëmmi Seydina Mohamed, kenn ku nekk ci ñun xeex bi ak façon mi ñu ko doon xeexee. Am na ñoo xamante ne tey dañoo toog seen ruq yi di def ci liggéey bu am solo ci parti bi. Am na ñoo xamante ne dañ daan génn sur le terrain. Am na ñoo xamante ne dañ daan dem si détenu politique yi. Am na ñoo xamante ne fu ñu wootee jugement, lu ñu mënti woote ci parti bi, boobu métti woon na trop, kenn jëmewul génn. Da nga daan woo sa nawle, nga ne ko diw kaañ génn, muy diide damaa ragal, wala sama yaay daf ma tere, wala sama papa daf ma tere. Ñun lépp fi la ñu fekk. Ñun vrai combattant yi dañ leen xam, barke Seydina Mohamed. Kon Ndeye Khady Ndiaye dafa bokk ci vrai combattant yi. Te Ndeye Khady Ndiaye amul carte membre Pastef, adhéré wul Pastef, bokkul Pastef. Tey lu injustice buñ ko teg, lu métti luñ ko teg, moo tax tey mu dem ba bëgg parti bi. Man li may wax dama ko maîtriser bu baax, parce que li may wax lépp la ma fekk. Man nekkuma ma riirandoo de. Tey lépp sotti rek ma ñëw gën a ibbi, gën a rëy làmmiñ ñëpp, nekkuma ci yooyu, parce que lépp fi la ma fekk. Kon ngir jëmmi Seydina Muhammad, nañ leen di muñalante, nañ leen di muñalante, jàppante te Yàlla rek tax. Fii kenn xamu fi kenn ma nga xamante ne tey war nga jël ay bu jàmm teg ko ci internet bi. Ngir Yàlla nañ leen arrêté.
Lii dafa ñaaw, barki Seydina Mohamed. Kii tey démb mënu woon dund lu metti démb, tey tamit mu ko ne di ko dund. Non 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 non, loolu soxlawuñ ko, ñun soxlawuñ ko.
Naby Vision.
Man maa ngi ñaan képp ku ko mën a defal vidéo défendre ko, nga defal ko vidéo défendre ko. Ku ko am numéro nga war koo ne ko carrément dangaa jóg, waray waxee nii, waray waxee nii. Mais am na côté boo xamante ne lu mu fi wax yépp dëgg la, parce que Seydina Mohamed. Te moom dafa waxulu woon waa Pastef, waa APR ñoo nekkoon ci suuf di ko diaboliser, di ko wax lu nekk, ñoom la doon defanteel. Kon tey waruñoo jël wax jooju rek kii ko, parce que man mënuma imaginer waa APR tas seen ay laay di ko saaga, di ko xas, di ko wax lu nekk, naan ko walla lii la bëggoon, lii la kii woon, lii. Yéen est-ce que yéen a ngi ànd ak seen xel? Ndeye Khady Ndiaye bu bëggoon loolu, est-ce que tey ba ko Macky Sall proposé lu nekk ci àdduna, du dem ànd ak Macky Sall, dem def ni Adji Sarr def? Nañ leen waxante dëgg. Est-ce que yéen a ngi ànd ak seen xel di xalaat, yéen a ngi réfléchir? Ah, boobu affaire yi neexoon na. Ndeye Khady Ndiaye dëxëñ ñëpp, bàyyi lépp ginnaaw Yàlla. Tey wax na ko diaspora bi, te ñun fekkee nañ ko, xam nañ ko. Diaspora bi ñoo ko jàppale woon mañ tëjee suwetam bi, diaspora bi ñoo ko cotisé jàppale ko, mu ubbi waat beneen bitik ci yaay ay diw Kër Basaar. Am yenn patriote yoo xamante ne ñoo fa daan yendu di ko jàppale, bokk na ci Fall Paradise, bébé Fa ak Adama Diop. Kon ñun li ñuy wax dañ ko maîtriser bu baax a baax, dañ koo fekkee. Ñoom ñoo ko doon jàppale ci jaayam, di ko dooleel. Ginnaaw Yàlla, patriote yu bëri yi nekk diaspora, ni nekk Sénégal gi, di ko jàppale, di ko di jëndanteeg moom, di ko jàppale. Parce que tamit am na yoo xamante tamit métti woon na mu koy dund, bëgguñu woon mu ci kii à 100%. Kon ngir jëmmi Seydina Mohamed, arrêté leen yéen ñuy wax. Man mënuma gëm ni que yenn wax yi sa mbokk patriote dina ko wax ak ñi nga xamante ne tey ba muy metti démb ci combat bi lépp fi la leen fekk. Yaa ngi dégg, yéen a ngi dégg. Maa ngi jégalu bu baax a baax, wax ji nag lu ci déranger jublu ma ci woon, waaye suñu bokk patriote yi foog ñu xool seen doxalin, xool seen toog, seen waxilin. Am na yoo xamante ne rafetul, te wax moom bu xasee ba génn, génn na. Arrêté leen. Fii nit ñi tey mënuñu fi woon nekk démb di ànd ak seen ngor, projet Pastef, di cotiser, di def lu nekk. Tey jii affaire yi sotti, ngeen jël nga xamante ne tey kenn xamu leen, kenn xamu fi ngeen jóge, ngeen def seen ay vidéo di saaga, di saaga doomu jàmbur yi, di leen xas, di leen diaboliser, di leen wax lu nekk. Dañ ko arrêté. Yenn patriote yi koy def laa la wax, mais ñu fekke woon démb affaire yi métti tar, gis Ndeye Khady Ndiaye mu dund, man gëmuma ni ñooñu tey dinañ ko defar, dinañ ko jàpp, yëg ci ay live, yëg ci ay panel, lu nekk ñu ko koy yàq. Nañ leen arrêté.
Naby Vision.
Ndeye Khady, maa ngi lay massaw bu baax a baax a baax, di la massaw, di la ne di courage. Yaa ngi dégg, muy président Diomaye di Ousmane Sonko, ñoom ñëpp say frère lañu. Tey dëgg rek nga taxawee woon, parce que boobu noonu parti bi xaj na tey lu ñu dajalewul jox ko nit, nit du ko mënu koo am. Nañ leen waxante dëgg. Te ñoom ñoo woote tamit jub, jubal, jubante. Am na yoo xamante ne tamit ñoom mënuñu ko def. Loolu foog ñu bàyyi ci xel. Loolu foog ñu bàyyi ci xel. Ñoom mënuñu ko def. Li fi Macky Sall def nekkee woon, ah, ku saaga mu woo la ci ruq neexal la. Ñoom wax dëgg Yàlla, gouvernement bi moom ku koy xaar ci ñoom ma xam ne doo ko gis, parce que ñoom taxawee wuñu loolu. Li nga xamante ne askanu la mu ñoo ko nar a lekk, ñu jox ko ñaar nit wala ñetti nit. Man de, man ku koy xaar ci gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, ma xamante ne doo ànd ak ñoom, da ngay yàgg a toog di leen ŋàññ, wala nga leen sikkal, wala nga leen saaga, wala nga leen di xas, parce que ñoom gouvernement bi amoon ci jamonoy Macky Sall la fa amoon du am ci bii moom. Kon kenn ku nekk si ñun, maa ngi lay masaw coono bu baax a baax, di la encourager, di leen ne ku si nekk si ñun nañ gën a muñalante, nañ leen gën a muñalante. Loolu rek laay ñaan. Maa ngi jéggalu bu baax a baax. Lépp lu fi jub, Yàlla borom subhaana taala la. Lépp lu fi dëng, man la. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, jubluwuma ci lool. Mais lii dama ne lii ko ba lii moom foog ma sànni ko ci, parce que am na yoo xamante ne man wax dëgg Yàlla waroo jël sa moroomu nawle di ko teg.
Salaamaaleykum wa rahmatulah sénégalais, ñu ngi leen di ziar bu baax. Déglu ngeen vidéo Ndeye Khady Ndiaye bi. Seetaanu ma nag intégral bi yëpp, mais lu ndaw li rek laa si jot a déglu. Di nangul nag, di ko nangul li mu wax, peut-être am na fu mu ko teg, waaye man sama xalaat bu gàtt, Ndeye Khady, man de yaakaar naa ne Li la Sénégalais yi defal ngir jëmmi Ousmane Sonko, li la Sénégalais yi defal ngir jëmmi Ousmane Sonko doy na rek merci. Sonko du jëmmam, du jëmmam, du nit bëgg ko wala nit fal ko président. Moo tax nit ñi xeex ba jox ko réew mi. Sénégalais yi dañoo yeewu gis ne gouvernement bi fi ne am na xale bu ndaw boo xam ne ni mi ngi taxaw di wax nit ñi dëgg, di leen yee, di leen xamal ne gouvernement bi nekk fii ci nax ak sàcc ak jaay doole lañ fi nekk.
Naby Vision.
Mu ñëw nag won ñu lu leer a leer a leer a leer, lu leer loolu moo tax ñu toppoon ko. Te topp bi nekkutoon 100%. Léegi nag gouvernement boobu ñoo xëy tuumaal ko, bëgg ko faagaagal comme yeneeni moromam. Sénégalais yi jóg, sénégalais yi jóg. Te nag yaakaar naa ne yow li nga génn di ko wax, di défendre sa bopp, di défendre Ousmane Sonko, si dëgg nga ko teg, mais tegoo ko woon si ëllëg ñii bu ñu jëlee réew mi, ah, dinañ ma remercier, dinañ ma wax lii, dinañ ma def lii, dinañ ma defal lii. Tegoo ko foofu de, yaakaaruma ko. Bu fekkee foofu la waat, non non non, man yaakaaruma ko. Yow si dëgg nga taxawoon, si dëgg nga taxaw di défendre sa bopp, di défendre li nga xam ne ni moom lañ la bëgg a tuumaal. Sénégalais yi gis loolu nag, teg ci seen bët, jàppale la nag ak lu ñu mënti def, jàppale nañ la, sacrifice bu mënti ne def nañ ko. Kon nag bul xaar ba tey nga ne mois de mars bële nangam, mois de mars. Est-ce que mois de mars bële Sonko moo la yëkkati ba ci kaw? Est-ce que Diomaye Faye moo la yëkkati ba ci kaw? Est-ce que jabaru Sonko moo la yëkkati ba ci kaw? Est-ce que jabaru Diomaye ñoo la yëkkati ba ci kaw? Patriote yi ñoo la yëkkati ba ci kaw, ñoo la yëkkati ba ci kaw. Te yaakaar naa ne bu ma juumul, Sonko benn kàddu la fi waxoon mu jëm ci yow, benn kàddu, ñaaraatul laa foog, ñaaraatul. Naka la ñuy jegee jëlee jigéen, ah, di ko sant yenn liggéey yu salte yi, ah, nangam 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 nangam. Heureusement que mu fekk fa jigéen boo xam ne nii ñëpp naw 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 nañ ko. Kon bu ma sañoon lii ngay wax nga delluwaat ci gannaaw, nga xool ci sénégalais yi. Sonko tey lépp lu muy def du xool ci boppam de, ci sénégalais yi lay xool. Diomaye lépp lu muy def du xool seen, du xool ci boppam de, du xool ci Sonko, ci sénégalais yi lay xool. Kon yow it da ngay xool ci sénégalais yi nga xam ne ni tey ñoo la yëkkati ba ci kaw, jàppale la, ketal la fi, jox la ay millions nag, jox la ay millions yu lew nag, yu lew, yu lew a lew a lew a lew. Millions yooyu noonu bu la doy doyul dara du la doy.
Naby Vision.
Sacrifice bi sénégalais yi def, ah, ba teral la yow, bu la doyul dara dootu la doy. Kon nag waroo xaar ci Sonko merci wala Diomaye merci, waroo ci xaar loolu. Sa kàddu yi nag bu fekkee ne nii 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 dañu dagg vidéo yi, ah, ñi ko def ñaanu, mais bu fekkee say kàddu dëgg la, li nga def rafetul, man rafetluwuma ko. Aïda Mbodj nag dañ ko fi teg pour sénégalais yëpp. Nekkul ne da nga nekk, da nga xeex ba ñëpp ràññee la rek, loo bëgg moom moo mën a am, moom mooy am. Déedéet, loolu mënul nekkul. Am na ñu la gën a xeex fii, am na ñoo xam ne seen bakkan lañ fi joxe, am na am na am na am na am na. Mais nekkul ne yow da nga xeex gën a fës rek, wala da nga kii ni gën a fës rek. Loolu is problème la woon, mais du problème mu projet bi. Li ngay wax nii problème la woon bu xewoon ci bërëb bi nga daan liggéeyee, mais du problème mu projet bi. Projet bi bokk diw defuñ ci Sweet Beauté, defuñ ko ci projet bi, bokk ci sax. Lii lu la dab la ci diggante bi. Kon nag Loolu noonu bul tax nga ne kat man dañ ma war a recevoir, dañ ma war a def wax merci, dañ ma war a sargal, dañ ma war a nangam. Déedéet, du loolu. Bindal comme say morom. Prêt bi nga soxla, boo ci waree am da nga koy am fal force. Tata Aïda Mbodj mënu si dara, Sonko mënu si dara, Diomaye mënu si dara, da nga koy am fal force. Boo ko waree am rek da ngay am comme say morom. Mais amul xàjj ak seet, kenn xàjjalewul kenn, kenn seetul kenn. Waaw, am na ñu la gën a jege Tata Aïda Mbodj amuñu. Waaw, am na ñu la gën a jege Ousmane Sonko laa la wax nii amuñu. Kon bul xoolee loolu, bul xool loolu, bul xool loolu. Yow nekkatoo koo xam ne da ngay toog rek di wax lu la neex ci réseaux sociaux yi. Non, non, moytul loolu, moytul loolu. Heure boo génnee jàppal ne ay millions yi doomu aadama ñoo lay suivre. Te lu tax ñu lay suivre, ah, dafa am fuñ la teg a tax. Bul yàq loolu, bu ko yàq. Dama lay ñaan rek, bul yàq loolu. Continuer ci li nga doon def. Sa wërsëg kenn yoru ko, suñ borom rek moo yor sa wërsëg. Waaw, suñ borom kese moo yor sa wërsëg, kenn yorul sa wërsëg. Waaw.
Naby Vision.
Sañ nga nag sabablu ne lii laa bëgg. Waaw, suñ borom bu ko tuddee rek da nga koy am. Man daal loolu laa lay conseiller. Merci, jërëjëf.